Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Auzu billah min mayli li xayri rida wa min sududi ya masunna aw frida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi saar bi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, ñaanal ko borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko, wéral ko, yéeneem ci lislaam borom bi subhaanahu wa taala defal ko nu kawe njortam te mu ànd koog njaboot gépp. Di nuyu sëñ Cheikh Guèye, maa ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu bu baax ñëw gi nga ñëw fii ci man, yaak mboolem ñi nga àndal te ngeen seq site bu mag bi di suñuinfo.net, di site boo xam ne liggéeyal lislaam ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ko tax a jóg. Ngeen ñëwoon fi ngir ñu fas yéene seq waxtaan wu gàtt ci li ñu jot a xam ci dunduk Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Loolu moom dinaa ci kontaan bu baax, ndax njabootuk Sëriñ Tuubaa nag waxtaane leen mooy waxtaane alxuraan, te Sëriñ Abdou Lahad mii nag ku ci am ab cër la. Naa wax ji du mën a sori ndax xëy na xam-xam beeg yooyu matewu ko, waaye comme que nag ñëw ngeen ba ci barab bi rek ngir gëstu ci lenn, kon li ñu ci jot a xam incha allah dinañ ko ànd ak yéen. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké nag ñaari waay jur yu tedd ñoo ko seq, muy Seexul Xadiim ak soxna su tedd ju ñuy wax soxna Mariama Jaxate. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moomu ma ngi feeñ jamono ci atum gàddaay gi 1332, dëppook 14 septembre 1914 ci Njaaréem. Boo feeñee nag lu bari xew na ci mbégte mu kawe mu Seexul Xadim am ci gan gu tedd googu nga xam ne mooy ganuk soxna Mariama Jaxate. Waaye li nga ciy dégge mooy soxna yi dañu doon waajal seenu njaboot. Loolu mënees na cee dégge déggin wu yaatoo yaatoo yaatu ci soxna sa tedd jooju di soxna Mariama Jaxate. Bu mu feeñeet ci keppaaruk Seexul Xadim la nekkoon foofu ci Njaarim, nga xam ne bi mu amee 5 at rek la ko Seexul Xadim way juróom dalal jàng ci loxo boppam. Loolu boo ko xoolee mooy dëppook ci atum gàddaay gi 1338. Bu dee ci atum tubaab mi ma ngi war a doon 1920 ci la ko Seexul Xadim dalal jàng. Bi mu defee ci moom li mu soxlaa def ci moom nag la ko booleeg nijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate. Kon loolu rek dañ ciy déggee waajal gi ko Seexul Xadim waajal. Waaye nag li Seexul Xadim bëggoon ci alxuraan, Sëriñ Abdou Lahad mii nag ku ci amoon ak jagle la ba noppi am ci ak farlu, ndax ci diir bu gàtt rek daa dinay mokkal alxuraan wattu ko, ndax ak mokkalam ak wattam ma ngi dëppoog 1925. Kon xoolal diir bi mu dale jàng ci Seexul Xadim ak diir bi mu mokkale alxuraan ba noppi wattu ko. Ñaar yooyu nag dafa am wuute sëñ Seex, ndax Seexul Xadim buñ daan wax ne diw de dafa man alxuraan, daf leen di wax ni leen woolul leen ma ko, bu ñëwee mu ne ko noo def ak alxuraan, boo ne ko mokkal naa ko, mokkal mooy man nga koo tari te doo ko xool, loolu moom mooy mokkal. Waaye wattu gi nag mooy bind ko te doo ko xool, loolu la ñuy wax beqi. Sëriñ Abdou Lahad mii nag ku ci suñ boroom mayoon ab cër lool lool la. Diirub loolu nag bi mu mokkalee ba wattu, léppam yitteem jëppit jàng ak jàngale ak gëstu xam-xam rek ci la nekkoon, mës a jug ci loolu. Moo tax it nag mu am ci xam-xam loo xam ne si ne yombut nit di ko ci am. Gëstu booboo wër gi jàng jàngale googu mu nekkoon nag, bi mu yeggee ci 1929 nag ci la ñibbisi Tuuba, ci la ñibbisi Tuuba. Kon loolu doy na sëkk ab tegtal ci waxtaan ci Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Defoon ci yitte lool, daan koo xam ne ku mën a diisoo la, ku mën a diisoo li ñuy wax dialogue, nga xam ne day diisoo ak ay bokki boppam. Waaye nag na dann Sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne mooy nijaayam, nga xam ne ci wàllu li ñuy wax agricole, nga wàllu mbay ak yu ca aju yépp ku ci daan diisoo la. Doon na bay ci dëkk bu ñuy wax Kàddu Buloo ji. Kàddu Buloo ji digganteem ak Touba xam naa ci 11 kilomètre Ci la wala toll 10 kilomètre ak 1 wala jàpp 12 kilomètre. Kon loolu lépp nag moo lay war a xamal ne ku teel a dégg Seexul Xadim la ci liggéey ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag li ci njëkk mooy xam lu muy jàng ginnaaw bi mu jàngee ba pare. Ku teel a am aw fit la, ndax am na dëkkam bu mag bu siiw lool bu ñuy wax Daaru Salaam bokki Barba, mu ngi ko sanc ci atum 1944. Kon loolu doy na sëkk. Diirub loolu nag ci liggéey, jàng ak jàngale rek ci la nekkoon. Ba bi ñu yeggee ci 1968, nga xam ne ci la wuutoo Cheikh Mahamadul Fadal Mbacke ci jal bi, liggéey boobu la gën a continuer, gën a protéger njaboot gi, di leen sàmm, di leen yar ci yitte ak jaamu Yàlla. Fexe ba li war a jóge lépp ci dëkk bi te yàq al iman, di yàq al islam, di yàq al ihsaan, mu tàqale ko ak nit ñi. Loolu xeex na ci, bay na ci waar wu rëy bu suñ borom may ko ci ndam. Bi ñu yeggee nag ci atum 1989, ci la tànn dëkkaale ak boroomam, fekki way juróom wa Seexul Xadim. Kon loolu nekk na benn maadoo boo xam ne mënees na ko cee wax. Xëy na nag borom xam-xam yi ci des ñooñu ci ëpp xam-xam, waaye loolu daal bokk na ci liñ mën a wax. Waaye li ñu mën a jàng ci ab liggéeyam lépp daal mooy li ñuy wax alhimatul aliya, mu yitte ju kawe. Yitte ju kawe jooju nag moo ko may li mu am ci sëriñ bi. Noonu la tolloon ci bëgg sëriñ bi, noonu la tolloon ci xeeñtu njàngaleem sëriñ bi. Ku bëggoon xam-xam, ku doon topp xam-xam, ku doon wër xam-xam, ku bëggoon di génn la ngir xamit li ci réew yi lan la ñuy dunde, ngir gën a mën a tegtal ab yee ak yar ci njabootam. Ndax mu ngi njëkk a dem Côte d'Ivoire ci atum 1958. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mii dem na Côte d'Ivoire ci visite bu mu doon def foofu. Yu bari nag xew na fa, xëy na waxtaan wi du ko maye, waaye jërë ngeen jëf. Xam naa ne fii la ñu ci yemoon. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, yéen site bi di suñu info.net, ndax lépp loo xam ne si la ma ngi waaj a xew rek, yéen a ngi ñëw di ci ànd ak ñun ci gëstu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.